El Hadji Modou, tey sujet d'actualité bi dañuy daal di ko tàmbalee rek ci dialogue bi. Gannaaw bi nga xam ne président Macky Sall daal dina génn wax ne dialogue bi da koy amal li nga xam ne moo di altine bi passé ak talaata bi. Ginnaaw bi ci génnee nag ab date bi nga xam ne moom lañ proposé muy de le 2 juin. Léegi nag maintenant Macky Sall va soumettre les conclusions du dialogue national au Conseil constitutionnel. Maanaam Conseil constitutionnel jamono ji ñoo des ci mbir mi, ndax nag Ajaratu Bambi dinañ nangu li nga xam ne moo di date boobu nga xam moom lañ proposé le 2 juin, incha Allah.
Billaay, man awma problème mu date, ndax le 25 février la ñu amoon te le 25 février rëccu nañu. Billaay, awma problème mu date. Xam nga problème lan la am? Le 2 avril. Le 4 ñu war a défilé suñu indépendance bi Sénégal moom may boppam. Ñu war a xàppi, war a enjoy. Ay waay, ban président? Certes sax président bu amoon bu defee serment, Macky dina toogaat beneen 30 jours pour mën a dem. Léegi nag kan moo ñu war a enjoy suñu flambeau yi ñu war a def le 4 avril? Macky gàddu nga àq Sall ngaari. Fii laa toog keroog ma ne il est très intelligent, macha Allah, tout si bois. Macky Sall dafa muus, waaye 50 50 Assane yi bu dee moom nga dégg ba moo tax nga jël say 50 bëgg ñoo jox 50 yi, wóor na Yàlla ak yonent duñ ko nangu, ndax amatoo fi 50. Réew mii nii nii nii, bu ñu la wax am nga fi 50, dañ lay nax. Ku la ko wax nag buggul buggu la. Li sama maam di wax nee na nang naka ñi bañoon démb bu ñu nangoo tey seeni pexe moo jubul. Donc tey nag am na li nga xamante ne si nii ak ña toogoon ca dialogue ba ak ñi ma ko sañee wax itam, ku ña fa nekk ñëpp di la raay mbelle di la taggal say maam. Assane, waxoon naa ko fi, nee naa la Macky Sall ko jënd ak moom jënd glace nga ma non non du demee noonu, ndax ñi dañuy toog fi ñu toog fi. Assane, seetaan nga nu mu demee. Kenn ku ci nekk di ndaataandu ndax di riitambale li président Ousmane Sonko doon naan ku jaar ci banque bi jaar ci nangam sa xol day sedd, comme si fa ngeen jëm da leen a jomb. Certes nag palais am na siru boo xamante ne moom Macky Sall am na pouvoir boo xam ne Yàllaa ko ko may, mais dañ lay waxaat rek, Sall ngaari lam toor bu du géde, la répétition est pédagogique. Gis nga réew mi boo bëggee mu apaiser am jàmm, billaahi wallahi tallaay mënuma ko, opposition bi mënu ko, ndax opposition bi xam ñoo xam ne ay tapper lañ. Bañ xoolee bañ barricade kër Ousmane Sonko 55 jours lañ war a xam ne leneen lu Macky Sall xaatim wala mu dogu ko ne dama koy def day am. Te lépp benn lépp bépp loi bu mu bëgg a valider jàllale ko ci assemblée bee day jàll, moo am majorité. Loo xam ne moom da koy jàllale avant, wax ko avant, mu am rumeur avant, écho am avant, tey ñu xëy valider loolu avant. Kantaan nag ci mbirum élection yi itam ma waxati ba tey, Macky yërëm ñu, doo déglu peuple bi te xam ne ñun ñooy voté. Paa yeeg maire yeeg képp ku la wax lii yeeg wala say entourage ak yooyu yëpp dañ lay jay di la jàmb. Le jour J carte yi mooy voté, ñun ñooy wax, ñooy dugg ci urne yi xool ku ñu neex ñu jox ko suñu carte, Yàlla na ki gën ci réew mi. Pour kanta ay Karim Wade bi ngeen bëgg a def ay lobby pour ko administrer dugal ko ci biir ak nangam ak i sangam yëf, Karim Wade ban pouvoir bi ñu ko may valoriser ko nii ci dëkk bi à ce point? Karim toog Qatar ñaata at respecté woo Sénégalais, fin d'année bi jot ba ngeen ne ñu bonne et heureuse année. Karim Wade ñu bëgg laa may pouvoir rien que pour bëgg la dugalaat ci élection yii, bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ndax tey ñi buñ dañoo admissier Sonkoy dugg ñu éliminé waat Diomaye. Bu fekkee tam la ñu waxoon nee na dañuy maintenir 19 candidats yi ñu validé woon lépp mu dem, kon Diomaye dina toog. Donc problème yaa ngi gën di jaxasoo. Macky jaxase na opposition bi, jaxase na APR, yëfi daal moo yor cëggam guyam di riita mbale di def li ko saf na reculer pour mieux sauter. Xool kilifa diine yi, xool kilifa aada yi, xool doomi aadama yi dee ak di loru. Comme balaa muy am.
Moom nee na pare na parce que gars yi ñoo doon wax na nañu abal la deux, nañu abal.
Waa suur naa ko boo Waa léegi bool ñun ñëpp ñi ngi añ.
abal leen la deux. Wala.
Ñun ñëpp ñi ngi añ, yow nga ne suur nga te yaa ngi toog ci bool, bu ñu bëggee gën a xaaral tuuti.
Non, je ne pense pas que de le deux bu fi ñëwee instant yi dina andiwaat yeneen wax.
Léegi kon nañu tegal président assemblée moo fa war a nekk, kon moom mi nga xamante ne moom yaayam liggéey na, moom mi nga xam ne dafa ñëw nekk président assemblée, kenn xamu ko. Amul benn parcours politique, nga xëy rek nekk président assemblée, kenn xalaatu ko, tas yaakaar Mimi Touré mi campagne wax ñu lu ne def lu ne Sénégal tëj réew ba mu ko neex. Ndeysaan suppi na nag, maa ngi lay nuyu au passage. Léegi nga phase yaa ngi wax dëgg bi di atte dëgg, ñu xëy teg ko président assemblée, kenn xam ko, da nga koo xamoon à l'avant. Certes nekk nañ maire ci dëkkam nga mu nekk, histoire bu réy ci dëkkam ba xale yaa ngay xeexaw, sama rappeur boobu, sama xarit bi, maa ngi koy nuyu au passage, ma koy maye père mu dem ñaani père mu dóor ko, loolu tam duñ ci wax. Réew mi fu ñu jëm, on est dans quel pays? Léegi Mame Boye nu mu tudd sax, Amadou Mame Boye war a nekk Diop nii moo war a nekk président de la République.
Yàlla baax na, xëy na loolu mun nañ ci am.
Nga dal ci assemblée, dal ci président di ngi neex ci yow de.
Assane, est-ce que gisoo ni il est fort probable que Conseil constitutionnel daal di nangu da bi wala mu andi sax beneen datam moom ci boppam?
Waaw, am na solo. Xam nga réew mi moom fi mu toll nii ak lu mën di xew rek, waxtaan ko, waxtaane ko mënut a ñàkk. Te président Macky Sall day président bu ne kaa leen ñu waxtaan far force am ñu dem. Bu fekkee ne nag ko ne kaa leen ñu waxtaan far force am ñu ñëw waxtaan, te waxtaan wa ñooñu di waxtaan mooy waxtaan wi Sénégal reconnaître.
Kon bu nee kaa leen ñu waxtaan, ñi nga xamante ni Sénégal ñor na leen, dañoo war a dem waxtaan ak moom far force, rawatina candidat yi. Candidat yi tey jii bu fekkoon ni dem nañ, ñoom ñooy ay candidat, dem xamal ko président Macky Sall ni ko baa xam nga ni le 2 pare nga ci réew mi. Ñu jël kàddu de. Xam nga président woote nga dem, mais taxul nga ñàkk fayda. Président woote nga dem, taxul nit ñi jéppi la. Lan kàddu ga nga fay yëkkati mooy tax nit ñi jéppi la, ndax am na ku fa jël kàddu bokk si suñ mbokk yee, mais nit ñëpp ko tàccu estati ko. Kon buñ la waxee kaa ñu waxtaan, demal nga jël kàddu, mais boo jëlee kàddu doonal nit ku mat. Nga ni ko le 2 doonatoo président bu Sénégal, yaa fi nekk ni nag, waaye bul signé mbirum pétrole, bul laal gaz, bul wàññi luyaas, bul laal pétrole, bul laal dund bi, bul ay inauguré tëli, bul def dara, doonatoo président bu Sénégal, jeexal nga. Téendeel ñu ko ñun ñii nag bañ ñëw, buñ ñëwee ñun ñii candidat yi. Ku Yàlla dogal nga gagné, bu ñëwee nga yëkkati réew mi jox ko ko, ndax dañ koo defoon noonu, kon nañ la ko defalaat noonu. Waaye kenn ku nekk toog fa nga toog lànk ñi woo dem naan ko duñ waxtaan ak yow ba pare, ñeneen mën a ñëw proposé ko loo xamante ni dafay sukkandiku moom président Macky Sall di fi toogandi. Man président Macky Sall bala maa gëm ni fii ak 2025 du fi nekk, dañoo àgg si élection yi ba mu joxe ko. Fii ak joxewu ko, dama jàpp ne mooy doon président bu Sénégal. Ndax ñii ma fi gis muy candidat yi jàll ak seen conférence de presse yi nga xamante ni benn kàddu rek lañ fay am, duñ ko nangu, duñ ko def. Président continuer di ko nangu di ko def, ñoom jëlewuñ président Macky Sall. Du candidat yi de. Président Macky Sall kenn léegi ñenn doo nga mën a taxoon tey ji mu gestu ñu mooy booy yi. Te booy yi bañ gisee ni lii gars yi def xamatuñ ko, booy yi dañoo tekk di leen seetaan. Président Macky Sall saa boo gisee muy def yenn effort yi rek, booy yee tax, mais du ñii di def ay conférence de presse.
Booy daal lay bàyyi xel.
Booy yi lay bàyyi xel, mais ñii bàyyiwu leen xel, ndax ñi mu ñoo jàkkaarloo ak moom. Ku si man manee woon ba jàkkaarloo moom, da nga koy tagg. Yaa fi ne, yaay président, boo faloo, boo defee nii, toogal ba ca kanam, bul ñu fi bàyyi, loolu rek la ñuy wax. Kon nag président Macky Sall na waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, ñi war a waxtaan ak moom nañ dem waxtaan ak moom, ñu wutal ñu date bu xamante ni xam nañ ni bii mooy date bi, ñu dem si jàmm, ki gagné ñu jox ko réew mi. Waaye lii ñuy def ni ñoo opposition bi arrangé wu leen. Président Macky Sall bu ñu ko defut, lu mu mën a def, président Macky Sall lu mu mën a def dana ko arrangé. Lu mu mën a def, bu fekkee ni ñoom dem nañ, ñu nangu ñu raxas nit ñi, defaraat élection yi, arrangé nañ ko. Bu ko joxee Amadou Mame Diop arrangé na ko, bu ko joxee armée bi arrangé na ko. Kon nag ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni ñooy candidat yi, kon nañ dem. Président Macky Sall fi mu ne far force lu mu si def da koy arrangé. Bu ko joxee armée bi dana ko arrangé, bu ko joxee Amadou Mame Diop da koy arrangé, bu ko organisé waatee da koy arrangé. Kooku nag ginnaaw xamee nga ko noonu ma ko xamee man donga bi, kon war ngaa mën a dem waxtaan ak moom mu jàppal la date. Tey lii nga xam ne bëgg na koo def muy raxas ñëpp, set setal ñëpp, li fi amoon 2021 ak léegi. Mais nañ ci d'accord. Bu fekkee ne d'accord nañ ci, beneen président bu ñëw mën na koo dindi. Argentine gii def nañ ko fi. Biñ ko fi defee, président ba def ko ba dem, beneen président bu ñëw dafa defaat loi, dugal ko ensemble, ñu yaa di koy wote, delluwaat ko ni ko kaayaat lii yaa ko fi defoon.
Assane, dogguma la ci waxtaan bi ba mu wooyee nit ñi waxtaan tamit, ba nit ñi waxtaanee. Certes am na kenn ku ca wax dëgg, kenn cundum ma koy naw di ko
Da nga naan am na kenn ku si wax dëgg koo nangu dëggam.
Waaw, ku ma nangu dëggam. Ba ñu waxee tamit lan la wax dernier moom, dégg naa leen, mais maanaam kaa la ñu waxtaan, ñu waxtaan tegal ko ay argument, kenn ñemewu koo wax dëgg gi di ko raay mbelle. Ba pare moom mu taxawaat ne carrément ci biir waxtaan bi date mënu faa génn, wax mënu faa am, résultat mënu faa am. Kon léegi waxtaan bi ça sert à quoi?
Ña war a waxtaan
Parce que ña war a waxtaan ñoo
Ça sert à rien.
Ña war a dem a dem.
Waaw, ña war a dem demuñ. Est-ce que ñoom ñu andi complication bi yëpp ci affaire bi?
Waaw, xam nga président moom li mu wax soxna Didi, defe naa leer na ci le 2 avril bi. Je quitterai mes fonctions au terme de mon mandat le 2 avril.
Ña yaa jàng nag.
Amadou. Waaye nag comme gars yi nag des fois ñu indi ba au terme la wax de mon mandat. Le 2 avril loolu nag ba au terme de mon mandat moom, li muy tekki rek mooy fi mandat am jeexee le 2 avril lay doon. Moom bu le 2 avril jotee, pare na au tête du pays. Nekkatul président de la République. Bam wax nga lu am solo. Am na ko yaayam liggéey. Ki yaayam liggéey, buñ ko soxoree liggéey bi, ndax yëf yee dox di raam di raam di raam, kon ba tegu ci loxoom, bu fekkente ni li ñuy dégg ci wewu béy moo fas yéenee am, mooy 2 juin bi may dégg. Xaw ma ndax am na am du am nag, ñu ngi koy def ni dama ni.
Loolu du liggéeyu ndey.
Weesu na ko.
Non, teg ay Ay diir ba ñëw ni la kaay falu.
Président de la République. Assane, président de la République yow du Sénégal.
Loolu ay loolu liggéeyu ndey de, loolu liggéeyu ndey.
boo ko jàppee liggéey ndey moom Assane mais dama Waaw, baax na, baax na.
Du liggéeyu ndey de.
Waaw.
Seen ndey yaa ngi sa àll ba sa teen baag kii ba.
Non, déedéet.
Wax dëgg de.
Terme bi.
Non,
terme liggéeyu ndey ci Sénégal, non, attention.
Mën ngaa
mooy ku xëy rek am teraanga. Bambi.
Te Sénégal moom boo fi nekkee foo mën a doon président ci àdduna am nga Non, foo ko mën a doon, foo ko mën a doon.
Dañuy liggéey rek. Teraanga ba nga dañuy fay sànni la sa àll ba kenn du ko def. Pourtant as tëli bi kenn dootoo fa.
Waaw. Baye Assane, bu ñu orienté débat Li ma bëgg a analyse, li ma bëgg a wax, li ma ko mën a wax, bu ñu orienté débat bi.
Boo waxee ñu Teraanga boobu baaxul. Ah acca acca.
Bu ñu après bu ñu ñëwee ci ruube bi du am problème, dinaa déglu ruube bi. Mais dama ne ci terme bi ñu xam ñun Sénégal, dañuy jàpp ni Amadou lan, sama mbokk waalo waalo biir Richard Toll la dëkk de.
Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop. Le 2 avril bu passé, le 3 na ñëpp jàpp ni bu fekkee constitution bi li ñu wax ci assemblée, non de, bu fekkee li ñu wax ci ko assemblée moo am. Amadou, attention, sama mbokk waalo waalo boobu Amadou Mame Diop moomu nañu xam ni kon mooy doon président.
Yaa ngi créé ay mbokk de.
Non da sama mbokk waalo waalo la, Richard Toll la dëkk. Te maa ngi dëkk Gaaya. Moo tax ma wax la loolu, waalo da ngay fay 300 rek ngay fay egg Gaaya, soriwul. Kon dama lay expliquer ni la su boobaa Bambi, même bu fekkente ne nee nañu président dafay toogandi sax, ndax maa ngi dégg loolu lépp ñu koy wax. Même bu fekkee président dafay toogandi sax Bambi, wërsëgam la moom, bu doon un mois wala 10 jours, nañ jàpp ni kon cinquième président de la République Amadou Mame Diop la ko doxalee.
moom ñam na ci. Et c'est vrai ah.
Faut qu'on se dise la vérité. Ah déet, saa sam la. Bu fekkente ni laa le 2 avril Macky nee na li mu wax, je quitterai mes fonctions au terme de mon mandat le 2 avril.
Te ci lay jeex même.
Bu waxee wax le 3 Bambi war nañoo am président. Te constitution bi li mu bind mooy président assemblée ah Moo koy nekk.
Moo koy nekk.
Kon dañoo xam ne kooku wërsëgam la. Yaa ngi dégg, loolu benn action la mu des. Didi Modou, dem nañu dialogue, coow mi ngi bari Bambi, mais Macky Sall woo na leen. Bañ fi toogee dama ni wuy ji de war na. Mandat yi wuy jiwul nag Assane, du ma leen mere.
Am nañ seen raison.
Du ma leen mere. Des fois neewoon naa waroon nañoo dem, mais mandat candidat yi wuyu jiwul Assane, du ma leen mere. Mais ñu wuyu ji, ba ñu demee président li mu ñu waxoon mooy diggante lundi ak mardi dinañu seet datu élection yi. Loolu la ñu waxoon. Bu dee ñun ñëpp déglu nañu, loolu la ñu waxoon. Lundi ak mardi boobu débat am na. Ba dafa am lu ma metti, xam nga lu ma metti Assane? Boo nee damaa représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tuddee la koo xam ni daa turam buñ koy waxee, bu ñuy wax turam rek du tudd diine. Te ku tudd diine tudd alxuraan, tudd yonent Yàlla Muhammad. Moo tax ñuy wax. Dama ni ku tudd diine, ku tudd diine laa wax, tudd yonent bi, tudd alxuraan, tudd suñu borom, nga am opportunité toog ak Macky Sall. Mais Macky ba mu leen woo, Macky Sall woowu leen pour ngeen jay ko. Faut qu'on se dise la vérité. Bassane, Macky Sall bi muy woote kaa leen ñu dialogue la wax, mais Macky Sall waxul ñëw leen ñu jayante, ñëw leen ngeen tàgg ma saaro xaw ma lan lam tooro xaw ma lan dugg na fii génn na fii, mais loolu taxul woon. Attention Baye Assane.
Daa am ku ko wax laa.
Attention, attention, déglu naa, damaa déglu.
Waaw, da ñuy wax ñu.
Li ma ci nekk mooy déglu, booy déglu nga toog am occasion wax ak président, waxal ak président loo xam ni day intéressé Sénégalais. Mais kii Macky Sall, Macky nii, Macky naa, Macky daa yaay doon lii, Macky nii, mais loolu nekkul woon.
Dëgg la
dialogue bi nga xam ni moo taxoon dialogue bi ñu daje woon foofu. La fa amoon solo daal mooy Didi ñu fexe wax kañ la élection. Nit soo ko bëggee, yonent bi nee na bu nekkee ci dëgg ne ko yaa ngi ci dëgg, bu nekkul ci dëgg nekk nekkul ci dëgg. Neew ma Macky nag nekkul ci dëgg, attention. Dama ne su bëggee nit bam su nekkee ci dëgg nekkul yaa ngi ci dëgg, su nekkul ci dëgg bàyyi sa nekkul ci dëgg. Du ma tudd kenn ndax ñoo wax dafa bari. Yaa ngi dégg, daf ci am loo xamante ni Assane dañ koy wax, dañ ko rey te dee, nañ ko wax te dee mooy mais jàkkaarloog président de la République war a Macky Sall, war koo wax ni ko Macky réew mi de jàmbaar nga, liggéey nga. Macky Sall liggéeyul moom waxi soxor la. Man du ma ko wax, man bokkuma ci ñaar Macky liggéeyu fi tout ça, bokkuma ci ñooñu. Macky am na lu mu liggéey. Macky am na côté yu mu defee erreur, d'accord naa, man côté boobu laay waxee. Mais daal Didi, li wóor te wóor nañu bàyyi bu ñu jàkkaarloo ak koo mën a doon ci àdduna, lan moo fi ñor bañ koy màcc.
Ku ne mu tëj, ku ne
mu tëj. Loolu moo bañ koy maa indakum yun fad, li nekk ci yéen day jeex, wa maa inda llaahi baaqin, li nekk ci yàlla mooy te wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Te wax naa Bambi, palais de la république, palais bi war nañoo bindal aaya boobu suñu borom di wax ni muy joxee nit nguur. Qul illahumma maalikal mulk tuuti mulka man tashaa. Macky yàlla nee na mooy joxe nguur.
Moo ko jox ku ko neex. Yàlla nee na Macky mooy rocc ci nguur ku ko neex. Yàlla nee na Macky mooy tegdal ku ko neex. Yàlla nee na Macky mooy baissé.
Ba pare ma yokkale ci leen ci nguur. Nguur, Yàlla nee na bu la ko joxee, boo ci nampee doo ci fer. Ndax boo ci faree mu fekkorti ko boppam. Te Macky na mootul Yàlla foqati nguur gi boppam. Parce que kenn bëriwut ak moom, ndax Yàllaa ko fi teg. Ndax nguur ku bëreeg moom Yàlla ngay bëri.
Très bien.
Waaye nag boo ci nampee munoo cee fer soow, du samay wax, sama maama ko wax. Kon na moytu nag.
D'accord. Alaaji Modou, ñu gis ne ñi nga xam ne mooy commission dialogue bi dañoo proposer à ce que Macky Sall toog ba après élection yi, maanaam ba li nga xam ne moo di président transition bi pare pour mu door a mun a dem. Te est-ce que tamit loolu nii jamono ji ñu bëri d'accorduñ ci, am na ñoo xam ne nanguwuñ ko, ñii d'accord nañ, ñii bañ. Est-ce que loolu tamit mën na andi fitna wala mu yokk fitna ak fi réew mi toll nii?
Waaw Didi, sa question bi day kii na. Xam man maa ngi sëggoon sax ci constitution bi, ndax fan yii moom ñun ñëpp dañuy jàng constitution bi. Xam nga débat yi li tax muy neex mooy dina tax nga jàngaat lu bari. Maa ngi doon nafaraat constitution bi bu baax a baax. Xam nga fi ñu toll nii réew mi dafa xaw a doy waar. Léegi nag dañuy xool ñun lan lañ bëgg. Xam nga li ñu bëgg mooy, c'est-à-dire que lu bon wala lu gën a bon, parce que bon na ba noppi. Dugg nañ ci problème ba pare, wax naa ko fii keroog. Léegi dañuy xool lu bon wala lu gën a bon. Man d'accord ma, man sama bopp, sama personnellement, li Macky Sall lii yëpp def moom la, moo ñu andi fii yëpp. Erreur yëpp moom la, loolu moom duñ ko werante. Moo fi nekk di politique, di làqarti, di dugal fii, di làqarti ba affaire ba lëj ci biir mbir yi, mu bëgg a làqarti ko. Mu làqarti googu mu bëgg a def moo ñu andi ci problème yi nii. Man nag d'accord ma kenn for nguur gi. Loolu d'accord ma ko moom. Ñu xëy rek ne dañuy wut une personne buy assurer transition bi. Man loolu bëgguma ko. Ndax xamul tax yooyu dafay andi ay incertitude. Gis nga nguur boo ci xesee ba ne saraax la ngay demee te xamuloo ko. Nguur neex na neex goo xam ne bari na ay mbiru jinne, mbiru rawaan. Gis nga tey boo ma xëyoon tey man mi ma jub nga ne ma kaay def transition bi, mun naa fi toog benn semaine affaire yi neex, may xool nu ma koy làqartee ba gën koo lëjal. Waaw, li Sadio ndax li yaay Sadio ndaw naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal, wax nañ dëgg. Léegi nag dañoo agsi fii nii, xam nga gars yi proposé nañ le 2 juin. Gis nga ñiy wax jëpp ne nañ tenir élection yi balaa le 2 avril. Ñooñu bu fekkee ne dañ ko teg ci respecté constitution bi, ñoom ñu ngi violer constitution bi. Loolu laa doon xoolaat léegi. Xam nga constitution bi lan la wax? Dafa ne élection yi dañ ko war a tenir ci 45 jours au plus wala 30 jours au moins balaa mandat président bay jeex. Loolu la wax. Ci article 33 bi mu ne bu fekkee ne dañuy dem deuxième, maanaam bu kenn gañewul premier tour, bu conseil constitutionnel waxee joxe résultat définitif yi, dañuy compter ñetti dimanche soo ko dem deuxième tour. Xajatu fi. Kon dañuy violer constitution bi. Comme constitution bi moom wax dëgg fa amul ndey amul bàyyi, violé nañ ko, violé, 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 violé ba mu toog benn instant. Nañ bàyyi nag constitution bi ñu toog ñu waxtaan. Foofu la mbir mi ànd. Gis nga constitution bi texte kese la, boo koy lire nii dafa mel ni suñ jotaay bii rek ñu d'accord ci ay termes, bind ko teg ko, loolu kese la. Léegi nag xam lan moo xew? Li gën laa xam, man li ma jàpp ne moo gën ci réew mi laa wax ne comme mbir mi toll na fii, nañu bàyyi Macky Sall mu assurer transition. Man loolu laa gëm. Te gëm xam nga saisir na conseil constitutionnel démb. Man gëm naa ne conseil constitutionnel da koy wax ne appliquer article 36 bi wax ne maanaam le président en fonction day continuer en exercice, day nekk en fonction ba ñu installé keneen ki mu soog a arrêté. Pour man conseil constitutionnel foofu la koy dugal. Ndax tey jii foofu amuñ vide juridique. Xam nga fa la ñu amee vide juridique? Mooy li Bambi doon ofe ko sànq. Parce que li tax président assemblée nationale di ñëw, ñetti cas la: président bi dem ba tële mën a tut ci wàllu wér-gu-yaramam, wala mu démissionné, wala mu faatu. Yi nekkuñ ci ñetti cas yëpp nekkuñ ci. Maanaam Macky Sall dem na ba le 2 avril jeexal na. Maanaam mbir mi mënul tàbbi ci loxoy Mame Diop. Déedéet. Waaw, maanaam conseil constitutionnel moom la ñuy wax li ñuy waxtaan, maanaam constitution wax ko de, li ñuy wax ni constitution wax ko de. Constitution dafa ne président bu demee maanaam bu feebaroo woon ba mën a tut, wala Yàlla tere mu faatu, wala mu xëy ne bëggatuma, démissionné naa, dañ ne président assemblée nationale mooy jël. Am na 60 ba 90 jours pour organiser ay élection. Waaye cas bi dañ ko passé, président bi nekk en exercice, maanaam dafa jeex le 2 avril. Niñ day waa jeex na, d'accord.
Léegi jeex na moom.
Waaw, léegi d'accord naa. Léegi da ngay déglu, waaw, léegi da ngay déglu, waaw, bu jeex. Léegi bu jeexee, bu nekkee Sénégalais yi faluñ kenn, foofu constitution bi dafa am vide. Constitution bi prévoir loolu. Wala bu
Élection dafay am.
Waaw, loolu laay moo tax ma ne dañoo nekk ci crise, dañoo nekk foo xam ne suñu kenn mënu tënk ci constitution pour wax ko. Ñuy wax ne nañu def élection yi avant le 2 avril. Ñooñu bu ñu ko defee dañuy violer constitution bi. Tey la lan? Premier.
Kenn du ko 45 jours nga wax.
Tey la premier. Lu def Léegi tey bu ñu campagne ñoon, ñu ne campagne bi wàññi nañ ko 15 jours, ñu def élection.
Conseil constitutionnel na jël une semaine pour publier résultat yi.
Waaw.
Bu jeexalee dimanche, dañ dem ba vendredi pour am résultat définitif yi.
Waaw.
Bu ñu amee résultat yi, constitution dafa ne nañu compter ñetti dimanche soo ko def deuxième tour pour séparer ñaar ñi dem deuxième tour.
Waaw.
Boobaa la ma waxoon rek, ñu moytu une semaine rek.
Waaw, léegi nag buñ ci mënee yokk une semaine rek, viol nañ constitution bi. Kon xam nga dugg nañ ci problème boo xam ne neexul lijjanti.
Waaw.
Léegi nag proposé nañ ko le 2.
Waaw.
Ba li ma jàpp mooy le 2 sori na.
2 juin.
Waaw, sori na.
Waaw.
Ba li ma jàpp mooy élection yi dañ ko war a tenir ci biir mois de mai bi.
Waaw.
Ah bon?
Comme dafa lëj te man loolu laa doon xaar. Xam président Macky Sall nee na dina jot accordu rapportu dialogue bi lundi.
Waaw.
Wa ay li yoon bu ko jotee moom bu laajee constitution nañu andi date bu gën a jege 2 juin. Waaye nañ ko bàyyi moom mu continuer processus bi. Gis nga.
Daal d'accord nga moom mu continuer.
Waaw, d'accord naa parce que amatuñu choix. Dañu amatul pexe. Gis nga tey jii Didi, man sa bopp wala Bambi mii tey bu ñu xëyantee ñu ne ko nguur gi dal na sa ko, yaay président de la République pour une semaine sax, Bambi bu gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, dina ci defar ay mbokkam, defar ci balaa dara xew.
Loolu laa koy defee nag, juumoo.
Bu ñu ne woon tey diw mooy assurer transition bi, wala buy assurer transition boobu noonu, yan ministère lay teg?
Moo ma jaaxal.
Nu muy nommé ministre yi? Est-ce que kooku day am décret? Kooku faluñu ko. Est-ce que day am décret?
Ko sax de mu def.
Est-ce que day jël décision xam day engagé suñu armée? Est-ce que day décaisser xaalis? C'est-à-dire que problème la.
Waaw.
Léegi Macky Sall comme am na loolu, am na pal, palam jeex na.
Waaw.
Nañu andi élection yi mu gën a jege ci biir mois de mai bi. Pour man élection yi war na jeex balaa le 2 juin. Balaa le 2 juin war nañ xam kan mooy nekk président de la République.
Mooy dëgg nag.
Voilà, léegi nag ñu ko gën a jege, ñu xool date bu gën a baax. Maanaam man dama jàpp ne bu ñu naanee ndox rek war nañ commencer campagne. Ñu caler premier tour entre fin avril wala mi-mai, après ñu dem deuxième tour début juin mu jeex.
D'accord.
Léegi nag fi ñu toll nii, maanaam li fi Assane doon ñëw la fa laa ñëw daane fa, nañu waxtaan. Gis nga réew am na fi muy toll, dañuy waxtaan. Te fi mu toll nii bras de fer bi jaratu ko. Gis nga tey bu ñu fi xëccoo xëccoo ba dugg ci impasse, tey jii Macky Sall bu saisir conseil constitutionnel, conseil constitutionnel ne nañ def élection yi avant le 2, mais dañuy gën a amaat problème. Avant le 2 nañ jàpp date. Administration territoriale bi, ñi yóbbu urne yi, ñi imprimer bulletin yi, mais fu ñu jëm?
C'est impossible.
Nañu waxtaan, nañu waxtaan. Léegi nag waxtaan boobu noonu na acteur politique ñëw. Gis nga man candidat yi damaa lankoon ci li ñu bañoon dem waxtaan. Gis nga waxtaan, cela ne veut pas dire que da ngay dem dicter la lu ñu bëgg. Dañuy da ngay wax sa xalaat, ma wax sama xalaat.
Wax li nga gëm.
Tey bu ñu génnee conclusion yi boobaa dinañ ne ah ñii lii la ñu proposé. Waaye candidat yi lii la ñu proposé. Waaye bu ñu demee conseil constitutionnel, conseil constitutionnel am ci base bu mu tegul légal bu dem. Mais taxaw fee di manifester, di marche, te décision yi ngay jël benn du ci am impact. Ñi nekk candidat xam nga la dañoo jàll donc parrainage cotisé 30 millions. Loolu la ñu ëppale ñun ñu toog fii nii. Mais nañ waxtaanee réew mi ngir Yàlla ak yonent bi. Constitution bi dafa bari ay, xam nga réew tant que dundoo yenn yi doo ko mën a prévoir. Léegi nag bu ñu ci jógee ci xëy na dinañ defaat réforme constitutionnelle.
Ci page am bi mu def ci na Twitter la.
Non, Macky Sall nee na le 2 avril day dem.
Waaw, le dialogue national.
Waaw.
Ma de ma ne le dialogue.
Non, Amadou Mame Diop mënul ñëw.
Le dialogue national a
Xam nga Amadou Mame Diop kañ la mën a ñëw?
Waaw.
Bu nekkee Macky Sall démissionné na avant le 2.
Waaw, day démissionné bu dee lu ñuy wax naxuñu moom.
Non, bu nekkee le 2 moom dafay
Moom nee na pare na, le 2 day jeexal.
Waaw.
Léegi boobaa am Mame Diop rek mooy ñëw parce que moo ñu gënal armée bi yor ko.
Waaye xam nga sama Xam sama problème fa la nekk.
Waaw.
Gis nga réew mi bu ñuy dem nañuy calculer, c'est pas probable. Dañu am ordre protocolaire bu suñu institution yi. Ma jox la benn exemple. Bu ñu nee tey jii nii Amadou Mame Diop, Macky Sall démissionné na, Amadou Mame Diop na ñëw jiite transition bi. Waaye Amadou Mame Diop bu amee incapacité, maanaam bu amee ndog-ndog, xam nga kan mooy ñëw? Abdoulaye Daouda Diallo. Waaw, léegi Abdoulaye Daouda Diallo bu ñëwee, Abdoulaye Daouda ñëpp xam nañu am nañu ay ambition présidentielle.
Bu baax sax.
Nga foog bu ñu duggaat ci beneen
Abdoulaye Daouda Diallo sax moo gën a nekk cadre maam bu maam Diop mais.
Déedéet, xam nga loolu sax kuy dégg Loolu dégg ma.
ko jàng.
Instant yi doo liggéey.
Maanaam ci
moo fi sës.
Waaw,
dafa am sës. Liggéey ndeyam yi may
Liggéey ndeyam.
Nguur kenn du ko for ci mbedd. Nguur xaar rek, non nguur.
Assemblée nationale da ko.
Non, c'est boo ñëwee, xam nga tey jii, xam nga tey oustaz, bu ñu la dénkee ab oto.
Waaw.
Ba pare tey Bambi tey bu ñëwoon sa kër, Wàccee la ab caabi oto ak otoom, yóbbu këyit yi, boo génnee police jàpp la.
Non, mu nag Waaw.
Xam nga bu ñu la namee transition tamit doo am capacité pour doxal. Nekk da nga ñëw pour doxal de, da nga ñëw rek pour organiser ay élection. Mais bu ñu àggee foofu, xaaral oustaz, bu ñu àggee foofu noonu, réew mi tàgga témbe gi muy nekkee, Yàlla ñu ump.
Amiin yaa rabbi.
C'est oustaz.
Jàmm rek lañ bëgg.
Homme politique yi instant bi dugg nañ ci guute. Homme politique nañu toog ñu waxtaan.
Waaw.
Bu ñu waxtaanee Waaw, ñu accord.
consensus la moom, d'accord.
Léegi nag Macky Sall bi nga xam ne administré na ko 12 ans, nañ ko may benn weer ak genn wàll wala ñaar, bariwul.
Loolu métti.
D'accord.
Mu doxal ko. Léegi nag ci biir benn weer, xam fa laa doon xaar rek waxtaan bi. Maanaam buy teg gouvernement, nañu teg gouvernement d'union nationale.
D'accord.
Maanaam réew mi, ñi nekk opposition, nekk pouvoir, nañu am visibilité ci ni ñu koy yoree.
Am lépp leer.
Mooy yoon de.
Bu defee mu assurer transition bi, xam nga, après mu kii waat après vraiment.
Acca, acca.
Maa ngi yàgg, maa ngi jégalu.
Merci beaucoup.